Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mun benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci accident yu bari yi ci am ci sunu réew mi, muy xawaadisu sayarat, muy loo xam ne ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci bakkan yooyu rot toll ci 40 bakkan ñu ñàkk seen bakkan wujji seen borom, te dara waralu ko lu dul accident yu metti gannaaw dogalu borom bi subhanahu wa taala. Lu ci am lu mën a am ci àdduna, na doomu aadama di jiital dogalu borom subhanahu wa taala, ndax suñ borom nguuram gi ci ay sabab la ko tënk. Inna Allaha rataba mulkuhu ala al asbab. Yàlla nguuram gi ci ay sabab la ko tënk. Len lu ci nekk rek am na sabab bu tax loola am gannaaw ba mu àndeek dogalu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, xam ngeen ne l'islam bi mu dikkee dafa wattuloo nit ki bakkanam, wattuloo moroomam jullit bi tamit mu wattul moroomam bakkanam. Kon wattu bakkan doomu aadama daa bokk ci maqasid yi nga xam ne mooy maqasidu sharia, bokk ci tamit ci sàkkuwaay yi nga xam ne sun borom daf ko sàkk jaam bi ci boppam muy wattu bakkanam ak di ko ñoŋal. Yàlla tamit bi mu dikkee tere nit ki di jalgate lépp loo xam ne ak sharia la wala lu jëm ci loo xam ne dana waral faat bakkanu doomu aadama. Moo tax suñu borom ne bu leen rey seeni bakkan, seeni jëmbu, bu leen rey seeni jëmmu, bu leen rey seen bakkan yi nga xam ne suñu borom ci boppam moo araamal nit ki di ko métital wala mu di ko rey ci lu dul dëgg. Bokk yi, danañ tudd yenn ci ay danse yoo xam ne bokk na ci yiy tiital bakkan wala muy tax bakkan ci boppam lor di ca nekk. Ca loolu bokk na ci accident yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmiku jamono ji ci suñ réew mii ñu nekk. Muy loo xam ne ñaata ci ay borom kër, bokk yi, ñoo tàggu seenu njaboot, tàggu seen baay, tàggu seen yaay, dugg ci oto dellusiwaatun falan yam. Ñaata ci ay yaay ñoo tàggu seeni doom, tàggu seeni borom kër, dugg ci ay oto dem voyage yi, ñu bisuwaatun falan yam. Ñaata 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 ci ñoo xam ne danoo génn di wuti lu dundale seenu njaboot, Yàlla dogal ñu dugg ci oto dellusiwaatun faatu, kenn xamu num toll. Ñaata tamit ci ay mébét la accident dog, ñaata ci ay mébét. Xam ngeen ne 40 nit yooyu faatu, am na ci ñoo xam ne ay borom kër lan, am na ci ñoo xam ne ay soxna lan, am na ci ñoo xam ne ay mag lan, am na ci ñoo xam ne ay ndaw lan. Waaye am na ci ñoo xam ne mébét yi ñu tegoon ci àdduna ngir bëgg koo def, suñ borom xamal ne mébét yooyu nag du sotti, fii lay sottee gannaaw ba mu àndaleeg dogal borom subhanahu wa taala. Kon nit nay bàyyi waale xel Yàlla ci lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg. Moo tax suñ borom wax ne da ngeen bëgg lenn fekk ne loola ba gënul ci yéen, ngeen bañ lenn fekk ne loolu moo gën ci yéen. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Kon loolu jàmm bi da koy sóoraale saa su ne. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne yoon yi ñuy jaar, oto yi jaar, du moomeelu kenn, njariñal population réew mi la. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci jariñu di ci jaar. Na kuy tukki benn da nga war avion, wala nga war sareet, wala nga war voiture, wala nga war oto, wala nga war warukaay yi nga xam ne moom la ñuy jàllale doomu aadama yi. Kon barab yenn jaar di dem, nan bàyyi xel ne maanaam njariñal population bi nga xam ne ñooy dund ci réew moom la. Moo war l'islam bi mu dikkee nag dafa jox worma aw yoon, jox ko ak xam. Kenn ku nekk ci ñun war a jox worma aw yoon ba noppi jox akam aw yoon. Dafa laaj ay teggin, am ay àq yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun loolee war nga cee mën a góorgóorlu. Bokk na ci àq yooyu mooy képp koo xam ne da ngay ne ci ab tëli di dawal, war ngaa sàmmanteeg code lim jàngale ak tabla yin bind ci kaw tali bi. Lenn lu ci nekk am na li muy signifié. Loolee nga jéem koo xam bon ba boo ca egsee xam ne lii am na lu tax ñu bind ko ci. Waaye bari na ci safar soo xam ne, bokk yi, seen bàyyi am oto wala seen yaay.
Ñu jàng ci oto yooyu dawal, duñ dem jàngi code, lijjanti permis, ñu jox leen oto ñuy far far fu leen neex ñu defa dem. Ñooñee mën nañoo bañ a xam lawaaix yi nga xam ne moom lañ tëral ci yoon yi. Kon bu fekkoon ne léegi ni ñuy joxe permis bi ci boppam, gouvernement bi dana ko seetaat ci lu baree baree bari, bu boobaa mën naa wàññi yenn yu bari yi ci ay accident. Bokk yi, kon bokk na ci sabab yi nga xam ne dana waral accident yi am mooy njëkkante bi ci kaw tëli yi, njëkkante bi oto yi di njëkkante ci kaw tëli bi, di daw vitesse ca yow kenn nga, ñaata nit nga sëf ñu ne ci biir oto bi, nga bëgg a daw vitesse boo xam ne jaaduwut, ba noppi nga booleeg di bëgg a njëkkanteeg sa moroom borom oto. Loolu bokk yi bokk na ci liy waral accident yi. Loolu kon chauffeur ci boppam war nan koy moytandiku. Moo tax gouvernement bi dogal yi mu jël ne bépp auto transport sa contour bi nga xam ne ci ngay xoole allure yi ngay daw dees na ko limité. Loolu d'accord nañ ci. Am na donte am na yoo xam ne moom wax na ko dana metti population bi, waaye am na yoo xam ne nag jaadu na. 20 article ak ñett yi mu teg, am na ci yoo xam ne jaadu na, waaye am na ci yoo xam ne nag metti na loolu nag. Incha allahu rabbi dana ci egg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, na ci yorob oto, na ci tëli bi di dàqante ci sëf ay bakkan yu bari. Loolu bokk na ci liy waral jëyi yi nga xam ne yeneen koy gis. Bokk na ci bokk yi mooy di jéggi barab yi nga xam ne dañuy baral ku ko jéggi, dañuy bañ ku ko jéggi. Fi nga war a stoppé, fi nga war a taxawee, fi nga war a doubler, ligne continue ak fu dul ligne continue, yooyu yëpp chauffeur bi doo ko war a xam. Léegi respecté wun code de la route yooyu, amaakin yooyu nga xam ne nag am na ci route bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñàkk ko respecté dana indi maanaam jëye ji nga xam ne mooy accident. Beneen bi ci des mooy bokk na ci li koy waral mooy brûler feu rouge. Yow dikk nga, bu wert bi bu tàkkee da ngaa war a dem, bu xonq bi bu tànkee da ngaa war a taxaw, nga dikk fekk bu xonq bi tàkk rek, fekkoo fi kenn, nga daal di naa fetal dem ndax damaa yàkkamti. Yooyu bokk na ci bokk yi li waral accident yi am ci suñ réew mi ñu nekk. Waaye bokk na ci ba tey fekk koo xam ne 10 at la am, xale bu ndaw, attanut volant poids camion wala biis, dégg nga, wala transport commun yi, oto yu mag yooyu, ba noppi ñu di ko jox permis muy dem di conduire. Bari na ci chauffeur soo xam ne ñu leen di jox ay biis ak i camion, amuñu capacité mën koo dawal, ndax bu leen dara traversé duñ xam nu koy lijjantee. Moo waral mesure boobu tamit, dogal boobu gouvernement bi jël, d'accord nan ci 100%. Ñi ñuy jox permis nan toll ci 25 at, yaakaar naa loolu la wax suma juumut. Loolu moom dogal bu baax la. Waaye fekk koo xam ne 10 at la am, daara jaa ko war, wala mu dem jàngi wala nangam ak nangam, ñu jox ko muy dawalu biis wala camion, kookee loolu moom jaaduwut. Loolu bokk na ci liy waral accident yi. Waaye bokk na ci bokk yi loo xam ne dana waral accident yi mooy sëfoor si ci boppam na ni moytandiku di dawal di wuyu téléphone. Léeg-léeg da ngay gis bari na ci ñoo xam ne, rawatina dama Yàlla jégal ci dama nan ma baal ci kàddu gi, Ila Touba yi xew, dañuy wuyu téléphone ba koroog ñuy àgg. Maanaam nit ki téye volant di dawal, wuyu téléphone bu bari bi da ko war a moytandiku, wala mu wut casque wala bluetooth di ko wuyoo. Bokk na ci liy wéral jëy yi mooy wuyu téléphone yu bari yi, ak ñu envoyé la message nga dañ kumpa wàcce goon naa xool message bi lan la, wala ñu bind la ko nga bëgg koo liir. Bokk yi, loolu bokk na ci li waral accident yi ci jamono ji ñu toll. Kon chauffeur si ci boppam na ni tëj seeni téléphone, buñ ko munte tëjit nan wut loo xam ne saa yu sone ñu de mu déclenché wu seeni nopp ñu mën a wax ca respecté li nekk. Loolu nañ ci bàyyi wàlla xel. Bokk na ci li koy waral mooy di dawal jël ay xale yu ndaw teg ci sa kanam di fo ak ñoom. Léeg-léeg ku bëgg doom lool di dem voyage jël doomam teg ci kanam. Léeg-léeg da ngay gis sax chauffeur boo xam ne day jël doom ji fi muy toog, fi mu toog téye baaru oto bi lay teg doom ji, doom ji càpp ci baar bi. Bokk yi, loolu bokk na ci liy waral accident yu bari yi am ci suñu réew mi. Waaye bokk yi, bokk na ci màggal jot wala gàmmu jot wala ziyaar jot, Nga bëgg am ñetti voyage wala ñeenti voyage ci benn bis. Nit nga, da ngay sonn, da ngay gëmmentu, da ngay lekk, da ngay naan. Foo gëmmentoo da ngaa war a dem wàcc oto bi, dem tëdd nelaw. Boo sonnee nga dem dallu ji, wut keneen ku dawal. Alali àdduna boo dang dang ji metti ji ba ñàkk sa bakkan jëru ko. Dan lay suur rek jaale la na la jërëjëf, 3 fan 4 fan ñu fàttal la. Kon lu ko fi jar, lu fi jar nga benn bis nga bëgg cee am ñetti voyage, ñeenti voyage, juróomi voyage, dégg nga, bëgg war a noppalu, war a nelaw, war a def yëpp te doo ko def. Maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, rawatina Poroxaan ji ñu jublu si. Chauffeur si nan def ndànk, te ku sonn nga dem noppali, wut ku la remplacer. Bëgg alali àdduna ji benn bis nga ne naa ci fas naa ci liggéey 1 million wala naa ci liggéey 500 000, ndax lii occasion la, ba ñàkk ci bakkan wala nga rey ci ay nit, yaa ngi tooñ, yaa ngi def loo xam ne diina santaane wu ko. Kon loolee nan ci bàyyi xel. Bokk na li ci li ko waral mooy boo sonnee da ngaa war a noppalu, boo gëmmentoo nga nelaw, yu mel noonu nit ki da koy def. Waaye bokk na ci mooy ñàkk a def entretien. Ab chauffeur balaa départ na xool otoom, na xool batterie bi, xool ndox mi, dégg nga, xool pneu yi, dégg nga, xoola xool li mu war a xool lépp ci oto bi. Loolu ab chauffeur doo ko war a def, xool huile bi li mu ci war a dolli ak yu mel noonu. Yéen a ngi dégg nag yenn ci mesures yi nga xam ne gouvernement bi jël na ko, oto yu màggat yi ak porte bagage yi. Porte bagage yi dëgg la jaar na yoon, waaye am na ci loo xam ne nag jaarul yoon, ndax nit ki mënut a jëndum xar wala mu wuti ay saako wala nangam di duggaale moom ci biir oto bi. Kon nag gouvernement bi war naa indi solution, war naa wut oto yoo xam ne bagage ko tax a jóg, ñu toog ci garage bi. Ku jëm Dakar wala Ndar wala Tamba am oto boo xam ne foofu la jëm ngir yóbbu bagage. Waaye kuy tukki dugg ci saxaar moom di bàyyi say bagage, kenn du ko def. Kuy tukki faa nga yóbbaale say bagage. Tabaski donc ba jotee, ñaata nit ñoo jóge ci àll bi jënd ay xar? Fu ñu koy def? Dañ koy uuf wala dañ koy dugal fi ñu toog. Kon faaw gouvernement bi andi solution boo xam ne tamit loolu da ci am. Beneen bi ci des mooy jaay ko te pneu yi mu wax na pneu occasion. Ah, foofu nag dana metti. Bari na ci réew mii ñoo xam ne seeni tabax, seeni soxna, seeni yëpp ci pneu occasion lan ko amee. Bu bëggee tere nag ne pneu occasion yi du duggati fii ci réew mi, pneu bu bees, moom ci boppam nay wàcce conteneur yu bees yi moom gouvernement bi di jox nit ñi. Te pneu yu bees yi ñuy wax, am na ci boo xam ne occasion yi ñoo leen gën, ñoo leen gën a dëgër, gën leen. Kon nag gouvernement bi ci boppam, man Imam Cheikh Abdou Diop maa ngi lay xamal ne pneu yu bees yi nga wax ne da nga koy dugg, nan bàyyi yu occasion yi indi fi yu bees yi, da nga ñàkkloo ñu bari seen liggéey ci bu boobaa du tax ñu xam fu ñu jëm. Ñaareel baat mooy na nga bàyyi xel ne conteneur yi dugg ci réew mi te muy ay pneu occasion, ñi koy liggéeyee ñi ngi participer ci réew mi lu baree baree bare, ñi ngi participer, ñi seeni droit ñi ngi koy fay. Conteneur balaa génn da nga fay lu bari ci alal mu soog di génn. Kon buñ xëy xëy loo bëgg leen ko bàyyi loo semeur yi da nga lan bëgg a bari ci àdduna bi. Loolu moom naka bàyyi xel ne bu wéyee dana indi beneen jafe-jafe, ndax ñëpp maasa wu ñu yam am alal, ñëpp maasa wu ñu yam am ay millions, kenn ku ci nekk fa sa doole toll. Même transport yii ñuy dox, ñi borom oto yeeg ñi ak chauffeur si, ñëpp maasa wu mën a jënd pneu bu bees, ñëpp maasa wu mën a jënd pneu bu bees. Li mu war a wax kay mooy pneu bu jeex bu ko kenn dawale oto. Soo dawalee ba sa pneu di waaye jeex, wekk dem wuti baneen. Waaye pneu bu bees képp la ñuy wut. Ah, jaay ko di pneu yi, kon xam naa ne bay boo ngeen tëju ci wuti beneen liggéey. Bu loi boobu jàllee dana métti lool. Li mu waroon moom ci boppam, moom gouvernement bi ci boppam, di muy dogal dogal yii, jaaykati pneu yi da leen waroon a woo, woo chauffeur si, woo transporteur yi, dégg nga, woo coxeur yi, wóor ñëpp, def ak ñoom waxtaan ba noppi, kenn ku nekk wax sa xalaat, mu indi mu génne décret, mu soog a génne décret bi. Mais lii mu génne am na ci loo xam ne métti na ba fu métti yem, métti na ba fu métti yem, donte moom réew mi nag moo ko yilif. Waaye nag suñu borom dana woon wasaawir fil amri, mbir boo ko jiitee da ngay diisoo. Lum yilif yilif réew mi dafa war a diisoo ñi mu war a diisool, te ñi mu war a diisool mooy ñi mu séqal li nga xam ne moom la tere. Loolu da lu war a am la. Am na ci loi yoo xam ne bu jàllee dana métti ci client yi, métti ci ña koy def, métti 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 métti. Mbokk yi, fi ni mujjante la mooy donte suñu borom dafa wax ne na ngeen topp, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen topp Yàlla ak topp yonent bi, topp ulul amri minkum, donte ñoom ci ulul amri minkum la. Waaye nag tasaawur dafa baax, diisoo ak waxtaan ñu indi ay solution, loolu dafa baax. Mais lii mu tëral muy 23 yi, loi yii mu tëral, am na ci yoo xam ne population bi mën nañ cee d'accord ndax dana indi jàmm, waaye am na ci loo xam ne bu jàllee dana indi ay coona, dana indi ay métit, dana indi yépp ci kaw suuf. Fi ni mujjantele mooy Mbokk yi, yéen safoor si, maa ngi leen di dénk li ma leen di bëgg a wax, muy kotub sëñ Fallou. Sëñ Fallou ci boppam am na benn taalibe boo xam ne Afa Mbay la tuddoon. Bi mu jàngee dawal ba mën a dawal, jamono yooyu brevet moo am, permis amut. Ba mu dikkee Cheikh Mamadou Fadil, noo ko man kat ñi ma doon saytu ñoo ma jox lii ne ma man na maa dawal. Sëñ Fallou noo ko ma xool, mu daal di xool, ne ko ah, ñoom de wax na dëgg, yow kat jàmbaar nga, waaye am na loo xam ne mënuñu la ko wax, bëggoon na la ko xam naa mënuñu ko wax, waaye danaa la ko wax, danaa la ko dollil. Mu ne ko booy dawal na nga toog toogaay bu dëgër, ca na ñàkk sa ñaari yoxo, te téye baax ci baat bi sa ñaari yoxo, ca na jàkk fa nga jëm. Bu nee tekk, bu nee tacc nga na tekk, bu nee tacc, sëñ Fall nee na nga na tekk. Dégg nga? Bu nee yàlla nga na yow. Na ko booy dox ba àgg ci virage na nga tegg sa tànk ca jëm sa wetu ndeyjoor. Soo demee ba génn virage nga delluwaat fa nga nekkoon. Na ko ku topp sa kaw sa gannaaw di pipi bi ngir yàkkamti, nee na nga bàyyi ko mu dem. Sëñ Fall loolu xool code boobu. Kon nag sa force si code boobu ko ci jaar, Yàlla mën na laa musal. Dan naan nag daw ndànk dal ndànk, waaye kuy daw ndànk sax doo dal ci dara bay dal ndànk. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudribuna qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri sihhati ma sharri fam wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihri wa sharri khalqi insi ma'a jinni wa sawadi sum ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinaba wa ma dhalika ala bi aziz. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa li sa'iril muslimin, amin.